Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Yéenekaay bu nekk la la yitteel ci àjjuma ak tey ji, 28 weeru mars atum 2025. L'Observateur xëyati ci braquage Ouakam bi, yeggee ñu yu doy waar yi tukkee ci enquête bi. Journal booba dinu wax naka la ñu jaayee boromi téeméeri million yooye ñu sàcc, te ka ko def, yéenekaay bi ne du kenn ku dul benn jegeñaaleem bu tudd Abadiane. Journal bi ne lépp luy xibaar lu soxal booba lépp xaalis, ka ko doon yóbbu, banque ba mu ko doon yóbbu ak yoon wa mu naroon a jaar, dañu koo jaay chef de gang ba. Yéenekaay bi dinu nettali nag congu ga demee ba ci séddoob xaalis ba ak mafia wu recel bi, maanaam ña jot ca booba lépp koppar. Libération feelu L'Observateur it yeggee ñuy xabaar ci xaalis booba ñu sàccee woon Wakaam, muy braquage bu am digg bëccëgu ndar kàmm. Yéenekaay bi ne Abdoulaye Badiane mi am 32 at moo jaay mbokkam mi di Cheikh Badiane moomoon téeméeri million yooye ñu sàcc. La ko naqari nag mooy la Cheikh Badiane mooma tànn Madi Ndiaye ngir mu di ko yóbbul xaalis bi, ne ko fi ñukk moom mi mbokkam. Loola waral mu woo Souleymane Ba mi am 23 at, sàkku ci moom mu taxawal équipe boo xam ne mooy baraake kooka yóbbu xaalis ba. Yéenekaay bi ne moom mooma di Abdoulaye Badiane nag pucceet daw la def, ña nga koy wër. Yéenekaay bi dikk ak ñun nag ci ni cong gi demee, ne Souleymane Ba defkati ñaawteef yamu àndaloon ca boori banque ba la ñu taxawoon ak seeni moto. Lépp luy xibaar gunu soxla, Abdoulaye Badiane moomaa leen ko doon jox en temps réel, maanaam fu koy yóbbu xaalis ba toll mu xamal leen ko, yoon wu mu jaar mu xamal leen ko. Souleymane Ba, Cheikh Moussa Sidibé bi am 23 at, Kéba Sall am 25 at ak Mactar Diop mi am 21 at. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp déféré nañu leen. Association de malfaiteurs, vol en réunion commis avec violence et usage de moyens de locomotion la ñu leen di toppee. Yeneen ñaari nit yu bokk ca boobaleb gang, yéenekaay bi ne xam nañu ñan la, ña nga leen di wër. Ñeneen ñu ñuy topp ngir li nu jot ci xaalis booba ñu sàcc, yéenekaay bi ne mooy Ibrahima Ba mi am 55 at, di wayjur wu góor ci Souleymane Ba, Mamadou Julde Ba am 23 at, di doomu bàyyi Souleymane Ba, Demba Ayta Ñang am 57 at, di wayjur wu góor ci kenn ku daw, ak Pape Garmi Sarr mi am 21 at. Yéenekaay bi ne ñoom ñépp jot ci xaalis booba, maanaam recel lañu leen di toppee. Waxtu woowa yoor yoor wi dikk ak ñun ci coowal litige foncier bu am ca Rufisque Est ak Kër Ndiaye Lo. Journal bi ne ay plainte dugal nañu ko teg ci ndodd Ousmane Ndiaye, jege ñaaleeb Marième Faye Sall ak Abdoulaye Diabou Sénico. Yéenekaay bi ne Ousmane Ndiaye ñeni ñoo moom suuf yooyu lañu koy tuumaal mooy dafa jël seen 4 hectares yu teg jaay ko njiital Sénico Abdoulaye Dia ci 1 milliard bu teg 300 million. Journal bi ne yooyele famille nag ñoo ko songu. Lii quotidien waxtu woowa naan ñu famille victime yi weddi nañu société civile bi ci coowal loi d'interprétation loi amnistie bi. Lii quotidien ne yooyele njabootu ña loru ca événement politique yi amoon diggante 2021 ak 2024 neenu ña ngay jàppale Amadou Ba ba sagar xeeñ. Ñu ne it ñoom laaju ñu dara lu dul justice. Ñaawlu nañu it ni ñenn ñu duggee ci seen coow di wax ci seen tur te seen njariñu bopp képp a ko waral. Sud Quotidien ne moom kay coowal loi d'interprétation booba xaajaguta fay. Yéene kaay bi ne booba lépp loi mi ngi mujjee mel ni pataas bu tàng jër ci loxol ñi ko sumb, muy waa Pastef. Journal bi ne gannaaw opposition beeg société civile bi, Birahim Seck njiital Forum Civil it ñëw na gën a yokk xar mi karaw. Coalition Ensemble pour demain it ñëw jàpp ne booba lépp loi bu dangereuse la, maanaam loi bu garaaw bu mën a indi jafe-jafe yu rëy. Journal bi ne ci biir coow loola nag la Commission nationale des droits de l'homme du Sénégal bi professeur Amsatou Sow Sidibé jiite sàkkoo Conseil constitutionnel atte booba lépp coow. Réew mi quotidien ne professeur Amsatou Sow Sidibé ak Aïssata Tall Sall ñoom it def nañu seen interprétation ca booba lépp loi. Laas ne CNDH kay la mu bëgg mooy Conseil constitutionnel atte wax ji mu daal di jeex. CNDH mooma ak bureau HCDH muy Haut Commissariat des droits de l'homme, leneen lu ñu bëggit, Le Quotidien ne mooy ñu publier rapport d'enquête ñi faatu ñëpp, maanaam ñëpp ñi ñàkk seen bakkan, la enquête ya wax ca ñoom nanu ko siiwal. Journal Madiambal Diagne bi ne collectif victime it la ñu bëgg mooy abrogation, bu ko defee ñu xam lana xewoon, kana defoon lan. Aïssata Tall Sall ne abrogation booba ñi ko ragal du ñenn ñu dul waa Pastef. Professeur Amsatou Sow Sidibé moom la muy ragal mooy passage en force, maanaam forcé ba booba lépp lu waa jàll. Ca Point Actu ma nga naan loola nañu ko moytu tey xelal dialogue waa nguur gi. Ñu des ca booba lépp yéenekaay bu Mansour Faye di jokkar bi société civile bi naan leen profil baa moom amoo leen droit def ko ci kanamu nguur gi ak salfaañi àq ak yelleef gi mu nekkee. Ñu fekkati Mansour Faye ca la Dakar waa mu naan wax nit ku fen dangay fen, loola kañ la doon aw saaga, laaj la wu mu samp ca booba lépp journal. Mi nu yëga ne it Abdou Nguer mi nu convoqué woon démb gannaaw plainte Azoura Fall mujjee nañu ko bàyyi mu ñibbi këram.
Direct News moom ma nga ca Badara Gadiaga, chroniqueur mi mu tuddee une voix qui s'impose, maanaam kàddu goo xam ne ku mu neex daa ko dégg, ku mu neexut it daa ko dégg. Expert comptable yi nu déggutoon ci rapport Cour des comptes bi, Sud Quotidien ne dugg nañu ci wax ji. Yéenekaay bi ne yooyu la expert càmbar nañu booba lépp rapport, joxe ca seen xalaat. Laas ne expert comptable yooyu daal dinañuy fas yéene jàppale état bi ci joyanti gi war ci système d'information bu comptabilité publique, maanaam koppari réew meeg nanu koy yoreeg lépp lu cay xibaar ak nanu koy doxale. Laas mooma it dinu xibaar ne Sénégal sumb na emprunt obligataire bu 150 milliards, maanaam 150 milliards yoo xam ne yéenekaay bi ne réew maa ngi koy bëgg a leb. Libération ne ci marché local bi nag la ñuy wutee booba leb koppar, muy lu journal booba tuddee opération historique boo xam ne ña ko coordonné mooy waa SGI Invictus Capital et Finance. Yéenekaay bi ne lu nu ca jublu nag mooy finance lépp luy investissement ci budget atum 2025 bi. Badou Ndiaye, directeur général bu SITMA bi nu tegoon loxo, Libération mooma dinu xabaar ne transigé na ak waa douane, maanaam joxe na koppar bàyyim négandiku gi mu am. Journal bi ne 2 milliards la ko jëndee, maanaam loola la joxe ngir mën a mucc ci kaso, muccal Air Sénégal ak AIBD ci jafe-jafe yi mu ne. Walf Quotidien ne nguur gi ca la soobu, muy opération sauvetage. Waxtu woowa Réew mi Quotidien dinu xibaar lim tuddee ndëwënalu président Bassirou Diomaye Faye ci njaboot yi. Journal bi ne njëgu ceeb bi jóge na ci 410 francs CFA dem ba ci 350, maanaam 80 yu teg ñaar dërëm la jóge dem ba ci 70. Journal bi ne wàññi nañu ci kon 12 dërëm. Booba lépp dogal ñu war koo tàmbalee doxal 3 fan weeru avril bii nu dëkkmal. Le Soleil ak Vox Populi wàññite googa ci njëgu ceeb gi lanu nu yegge. Ministre du commerce di ko xamle ca yooyale yéenekaay. Waaye yéenekaay bi di Tribune ma nga naan xam leen ne loola yépp dara du ci dëgg. Wàññite njëgu ceeb booba, journal bi ne ay naxee mbaay képp la. Jox ca kàddu Moustapha Tall mi ne bu ceeb bi wàññeekoo dara waralu ko lu dul Inde mi autorisé waat exportation yi. Mu ne it ceeb bi mu soxal mooy non parfumé bi, maanaam ceebu mbay mi. Te booba yéenekaay bi ne ña koy jëfandikoo ñu néew lañu. Président Bassirou Diomaye Faye moom la Dakar waa dinu yeggee santaane yu sakkan yi mu def ngir waajal nawetub atum 2025. Journal bi ne jubluwaay bi mooy fexe ba ñu doon loru ci mbënd mi yépp ren duñu am yooyale jafe-jafe. Défilé ren bi ni mu nar a demee, jéego yi état def ngir équiper armée bépp xeetu menace bu mën a dal ci kaw Sénégal ak yeneen ak yeneen. Comme zone 1, colonel Clément Criso Diagne Nasalaam ma nga cay waxtaan ak L'Observateur ci lu yaatu. Diomansy Kamara moom ma ngay waxtaan ak Les Échos ci équipe nationale bu Sénégal, ma ngay défendre Pape Thiaw ak Sadio Mané. Ca booba lépp yéenekaay mu naan nañu may Pape Thiaw temps wu liggéey, nanu itam gën a jox Sadio cër ndax lu mu mérité la. Mu ne it yàgg na Sénégal day gisee boppam noo xam ne daanaka melut ni. Ñun ñu taxaw ca loola, ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, cosmétique bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.